Si internet yi Les Info TV, dimanche 3 septembre 2023, dalati leen ak jàmm ci xibaar. Ginnaaw nag ki nga xam si ne moom moo di président Ousmane Sonko nag, grève de la faim bi nga xam moo di arrêté na ko, mooy xiifal ak li nga xam moo di bañ a lekk ka naan bi nga xam si ne nag arrêté na ko. Ginnaaw nag ñu ci bari nag ñoo ngi wax ne ki nga xamante ne si ne nag moom moo di Serigne Mountakha Mbacké daal dox na ci rek ay jéego yu am solo torop torop nag. Moom mi nga xamante ne si ne moo di Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla dafa yàgg te wér lool. Ginnaaw nag waa Yewwi Askan Wi nag ba nu fa demee woon rek di xamle ne ki nga xam moo di Ousmane Sonko dal grève de la faim bu méttee métti rek la nekk, ba Serigne Mountakha joxal leen sax ab li nga xam moo di tàndarma pour rek Ousmane Sonko dogee ko. Loolu nag xibaar yooyu amagun ci li ci leer na Ousmane Sonko lekk na ka am lekk, mais daal dox na ci ay jéego yu am solo daal. Mais daal Ousmane Sonko yàlla na wér ak jàmm.